Sotti suukar, insha Allahu rabbi.
Loolu moo waral ma diggal ministre des Forces armées mu xool naka la sumbeeg waxtaan ñi nga xamante ne seeni militaires yaa ngi ci biir Sénégal te war fii jóge, ndax wax dëgg Yàlla nag yàgg nañu fi lool te amatuñu liñ fiy def. Mbokki Sénégal, dama leen di woo ngir ñu waxtaanaat, xoolaat ñun fu ñu jóge, ñun ñooy ñan, lan mooy suñu mbaax ak fan lañ bëgg a jëm.
Gars yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a dugg ci seen at mu bees. Man nag tam xarit laa duggoon sama at mu bees man. Waaw, man tam xarit ci laa duggoon sama at mu bees. Yéen ñi doog a dugg ci seen at mu bees nag, ah, te na ngeen mooy seen at mu bees, maa ngi ñaan Yàlla defal leen tawféex ak mbégte. Di ñaanal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñ borom sàmm ko, aar ko, musal ko ci bépp pexe noonu, ndax man gëm naa ne kii la Sénégal soxla woon te am nañ ko. Kon nag Yàlla na ndamam yaatu, barke Seydina Muhammad. Di wax ne démb dégg naa nouvelle bu ma neex ca Côte d'Ivoire, ndax Alassane Ouattara nee na militaire France dañuy génn Côte d'Ivoire, te xam ngeen ne France moo dese woon Côte d'Ivoire, moo dese woon France ca Afrique. Te nee nañ ministre président de la République, discours à la nation démb bi, nee na militaire français yi dañuy génn Côte d'Ivoire. Imagine ñu génn Côte d'Ivoire, génn Niger, génn Sénégal, génn Burkina, génn Mali, wallahi Afrique dana am jàmm, ndax benn rambaaj leen amoon muy Macron ak ay mbokkam. Kon ñi ngi sant Yàlla baax ci discours Alassane Ouattara boobu. Mi ngi doog a wax dong lu ma bëgg man. Alassane Ouattara mi ngi doog a wax lu ma neex ci àddina. Président Diomaye nag, jomam ak faydaam ak fullaam, képp ku gis Diomaye rek xam ne kii dina fi jële armée français bi. Kon nag ñun France na dem, France dégage, duñ ci jóg. Kon ñi ngi siyaare Sénégalais yépp, di wax na Fadilou Keita nag yëkkati na ay kàddu yoo xam ne dane dépp conseil consignation la ma fi mu nekk. Chaque jour nit bind ko ni ko paas sàngam jëloon naa fa 1 milliard, delloo naa ko fa. Fadilou Keita, loolu ba amee da nga ko war a wax nit ñi, da ngaa war a wax nit ñi ne diw sàccoon na seenu milliard, delloo si na ko, ndax ëllëg diw moomee Yàlla na yeex maar day taali. Tey jii bu ñun ñii buñ fi jógoon suñuy doom ñëw, da leen war a bàyyi na leen diw ab sàcc la, diw mii ab sàcc la. Ëllëg buñ fi jógee lu mu bëgg bu leen ko ko defal, bu leen ko mas a fal dara ci réew mi, parce que sàcc la. Ñun suñuy sàcc dañ leen war a xam lu leen di sàngi sutura, ñoom sàngur ñu sutura di sàcc nañ leen am lépp ngar dajjoo ko tëdd ci ñenn ñi di joxe, ñenn ñi joxewut. Dañoo war a dénoncer ñiy joxe ak ñuy joxewut, ñëpp dañoo war a dénoncer. Ki joxe jaar ci suuf joxe set. Fadilou Keita da ñoo war a diw de sàccoon na seenu milliard, indi na ko ba Sénégalais yépp xam na ku sàcc dañ la yule paane. Ab sàcc luñ ci nëbboo, ab sàcc luñ ci nëbboo. Ah non non, Fadilou Keita loolu àndu ñu ci de. Sàcc ñu sa alal, alal Sénégalais yi lañ sàcc. Leeralal Sénégalais yi nii nga toogee ne am na ku jël 1 milliard bind na ma delloo ko, neel diw la, diw la. Loolu lañ bëgg a xam ba ñun ñii ku fi jógee mën a batale sa doom ne ko ah su ma fi doon jógee te Yàlla na yeex, dama am sëñ Fallou mu ndaw mu naa ma ne ko bàyyi sa baay diw def sàcc la, bu ko wateel mukk ci àddina, lépp lu mu ñëw di ko dagaan fii bu ko ko jox, ab sàcc la, sàccoon na fi sa 1 milliard. Loolooy dëgg, jub-jubal jubbante. Sàcc bi nga xam ne taxaw nga ne ko sàcc nga ak sàcc bi ngay nëbb rëwante wuñ dara, ay sàcc lañ, gënante wuñu juddu, gënante wuñu dara, ay sàcc lañ. Sàcc bi nga weer ci mbedd meeg bi ngay nëbb nëbbal benn sàcc bi la. Kon dañoo war a xam ne diw de sàccoon na milliard delloosi na ko. Loolu mooy dëgg. Ba ëllëg ku bëgg a sàcc xam ne boo sàccee bu la jàppee dañ koy wax ci pénc bi, ñëpp bàyyi sàcc. Man loolu laa d'accord. Waaye gars yi, yéen ñi dugg ci seen at mu bees daal, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Waaye man nag tam xarit laa duggoon sama at, wax dëgg Yàlla, man jullit laa, wolof laa. Daa ngeen jëf gars yi, focus ci liggéeyu président de la République bii nga xam ne ci lañ dem 2025 bii, insha Allahu rabbi. Yaakaar naa ne nag Sénégal dina mel ne lem gun sotti suukar, insha Allahu rabbi.
Ñii naka ngeen def ba évacuer leen vite fait, parce que lii mënul xaar, ay feebar la. Ñeneen ñi nga xam ne dañ cee ñàkk ay matériel, ñooñu mën nañoo xaar, parce que matériel yaa ko mën a liggéey mais mënulaa liggéey. Loolu moo waroon nekk suñu rôle, loolu moo waroon nekk seen rôle. Yéen ñaar bu ngeen génnee war leen de son wax sax ci affaire de xaalis. Ci li ngeen war a njëkk a wax mooy affaire de xaalis ñun sonaluñu. Lenn la ñu bëgg, ñi nga xam ne tey feebar nañ ci wala gaañu nañ ci wala am nañ ci ay dépression, na leen gouvernement bi jël en charge, parce que ay Sénégalais lañ. Bien vrai que ay patriotes lañ, te bañ doon xeex, xeexuñ parce que Ousmane Sonko dangam, dañ doon xeex pour libérer le Sénégal. Man loolu laa gëm, loolu laa jàpp ne loolu moo war a am.
Mais pas toog ay séddoo nañ fii ci sens amul sens. Xaalis yéen a ko mën liggéey, mais xaalis mënu leen a liggéey. Après combat bi, man waroon naa xalaat man après combat bi lan laay apporter, man après combat bi man lan laa war a indi quoi, sama touche man laa war a indi ci li nga xam ne moo nekk ci gouvernement bi pour gouvernement bi mën a taxaw. Nan laa war a indi man tey sax, man touche laa war a indi pour gouvernement bi tey instant ni toll ci benn level bi. Mais defuma loolu, lan laa def? Toog di wax ay waxu dañ maa war a compal. Sa waay dara jotu la. Bu fekkee da nga doon jaay daq, nga dem jaay ji Dakar. Bu fekkee da nga doon jaay ñebe, nga dem jaay ji ñebe. Bu fekkee da nga doon jaay ngooñ wala yow da nga doon def leneen, nga dem defi ji ko. Nga bañ a jël yeneen booy jéem a dugal seen bopp yi ay noo da ngeen war a révolté wu. Fii révolte amu fi. Fii waru ngeen teg Yàlla dimbali ñu am ñu ñàkk seen bakken, am ñoo xam ne ñun ñàkk ñu suñ bakken. Kon dañ ko war a sante Yàlla ba dindi fi li fi nekkoon. Barki démb ñu def DPG wax li ñuy wax, ngeen war a génn wax ci loolu, génn leen wax ci loolu. Mais yéen daal à chaque fois daal yéen moom seen problème mooy opposé wu rek, opposé wu rek, opposé wu rek. Mollah Morgun opposé wu rek. Diop Taïf bu génnee problème mu xaalis rek. C'est quoi le problème? Ay ñii déggatuñ leen, ay lu tax duñ leen woo ba jot leen, ay bu leen nangam ba sangam. Ñun ba ñuy xeex, bu fekkoon ne poste moo taxoon ñu doon xeex, kon ñii buñ fi toggee ñu wëlbatiku di xeex ak ñoom. Soxla wuñ ci yéen 100 francs. Ministre yi nekk fii nii tey instant, Yàlla moo leen teg fa ñu nekk. Bu fekkoon xeex kese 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 mooy joxe place yooyu, ma xam ne duñ fa toog. Sama genre gee fay toog, genre Jiji gee fay toog, genre Sanka gee ci toog, genre Pam Ndongo bee fay toog, genre keneen ak keneen ak keneen ñoo fay toog, ay Big Zouk ñoo fay toog, parce que ñoom ñoo xeex ci terrain bi. Ci université Cheikh Anta Diop la ñu génnee, jàng nañu, am nañ suñuy diplôme. Da ngeen spécialisé ci lenn, ñun ñu spécialisé wu ci lenn. Yéen ci li ngeen spécialisé lañ leen jox, ñun bu ñu joxoon ci lu spécialisé wu ñu doxal ko. Nekkuñ ay yaafus de. Bu leen ñu gis ni ñu nekk ci internet bi di kaf ak fii te kafooree, ngeen yaakaar ne ay jaahil lañ de. Barki Seydina Muhammad, dañoo jàng. Te ku ci gën a ndaw ci patriote yi mi ngi lem ay diplôme am. Ku ci gën a ndaw ci patriote yi mi ngi yor métier bu dëgër këcc di ko doxee. Barki démb Fall Gaston lan la fi def? Di ko nuyu au passage, suñu frère boobu. Dem ba ci benn chantier, gis fa benn tableau boo xam ne dafa wàcc, mu leen ne carrément lii da nga ko oto bi da ko war a gis avant mu xam ne diggante bii nii am na benn danger bu fi nekk, moo tax ne ñu wax ko ne ko na daw lii. Fall Gaston taxaw def vidéo am, jël ko, xoos ko, defar ko, kenn fayu ko ci 100 francs. Loolu mooy jëfu patriotisme, loolu mooy jëfu koo xam ne dafa bëgg a payam. Ay yeneen booy di sensibiliser, ay Lamine Niass toog di sensibiliser leen gis nag mooy ci waxum xaxar, problème mu xaalis, problème mu xaxar, problème mu xaalis. Musuñ leen a gis ngeen defal benn affaire boo xam da ngeen ne lii dañoo dëkk ci suñu xaalis defar ko pour tey instant te booy sax di fa toog wala mbaam yi sax di fa naanee ndox. Musu leen koo def, musu leen koo def. Yéen chaque jour opportunité, opportunité, comme l'impression yéen da ngeen a gën nit ñi wàccoo ci terrain bi rey seen bopp. C'est quoi le problème? Lan la? Lan mooy seen problème quoi? Mbaamu APR yi toog fële naan ay non, waa Pastef commencé ñëw bëgg fay ruube, te du ngeen bàyyi ngeen ruube, nekk leen ay nit. Pastef amul problème, ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla, di xëy di wàcc di gont di def lépp, lijjanti wuñ ay ndax di am na ñoom amuñ. Ñun suñu bopp la ñu nekk. Mais ku fi taxaw nday nara nday ruube, ñu génne la taf la wax lu ñu lay wax, du mujj fenn, fenn du ko mujj. Ci problème mu xaalis ngeen di nekk à chaque fois, génn leen ci li ngeen nekk, moomu leen nit ñi. Sénégal defu leen fi loo xam te seen morom yi defuñu ko, tollu leen seen tur tollut fu nit ñi seen tur tollut. Fii Sénégal fuñ fi tudd Saalum Saalum ñu ne diw la, fu ma nit gis xam ne man la. Mollah Morgun ku la gis dana xam ne yow la, Diop Taïf ku la gis dana xam ne yow la, keneen ak keneen ku leen gis danañ xam ne kii la, te ñii ay jàmbaar lañ. Kon bu ñu waxul yéen waru leen a wax, bu leen ñu merloo nag, bu leen ñu merloo, génn leen ci li ngeen nekk. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Ñu nag yéen ñoo far. Ay problème bu amee, xool leen ndax dëgg la am du dëgg ak lan moo tax gars yi def ko. Ñi nga xam ne ñoo yor affaire yi nag nekk nañ ci ay Problème mu sénégalais loo xam te instant bi toll ñoom xam nañ ne dañoo war réussir ci li ñu nekk. Moo tax instant bi toll ay futilité nekkuñ ci comprendre leen ko. Ngagne Demba Touré léegi dafa nekk directeur xaw ma nangam. Waaw, El Malick maa ngi moom ñoo doon fanaanandoo benn lal, mais léegi dama koy woo duma jël. El Malick talu la, El Malick dafa yor assemblée nationale. Dimbal leen ñu ngir Yàlla, El Malick dafa yor ay responsabilité. El Malick responsabilité yi mu yor moo tax te instant toll na ngeen waroon a mel melatu leen ko. Léegi autorité la, 18 millions d'habitants dañoo yaakaar ci moom. Birame Souleye Diop, 18 millions d'habitants dañoo yaakaar ci moom. Kon lan mooy problème bi? Ba ngeen di xaar ñoom nga leen di woo ñu naan ay booy fils naka mo sawa nice ay noonu. Man boo fi nekkee milliardaire, ay milliardaire laay àndal. Sama gars yi démb yi nag bu ma leen gisee dinaa toog ak ñoom, ku ma ci fekk ci kaw dinaa toog ak yow, dinaa kafa yow rek yow. Mais bu ma nekkee sama liggéey da ngay toog fa nga war a toog, nit ki nga war a àndal ngay àndal. Yéen xeex ngeen certes, mais bi ngeen doon xeex population sénégalaise moo taxoon ngeen doon xeex. Population sénégalaise moo taxoon ngeen doon xeex. Ah, nekk leen ay nit, defu leen ci xeex bi la ñu ñi deful de. Yow Mollah Morgun génnewul ci ay millions yu gars yi génnewul, gars yi génne nañ ci ay millions yu millions la ci gars yi génne teg ko ci taawal bi di doxal. Ñi ngeen di wax nii naan ay non ay ministres yoo xam ñi ngi woon ci suuf di génnee seeni millions di ko teg ci taawal bi. Yëgu leen tinu leen parce que nekkuñ ay nit ñoo xam dañuy def bari di wax. Yéen lu ngeen def wax ko. Da ngay gis patriote buy cotiser 1000 francs bëgg a tolloog ki nga xam da doon cotiser ay millions, mënul nekk. Cuuj day xam lekkam. Ku doon wàcc ci terrain bi mun ta bokk ak koo xam ne wàccul ci terrain bi. Ku Yàlla baaxe tey nga doon tey benn ministre wala nga am ay responsabilité, yow bokku leen, Yàlla moo leen cërale. Ku ci nekk dafa am lu la Yàlla cërale. Bu amatoon ñu gaañu tey projet bi du yegg si fii. Tey ñooñu lañ war a gën a mën a bàyyi xel. Chaque àjjuma ñu leen di wàccee kaamil. Ñi ci gaañu ñooñu dañ leen a war a xool, bàyyi leen xel bu baax ba lépp lu ñu war a def nañ xool ci ñooñu. Man ñi gaañu tax nañ barke Seydina Muhammad sama problème yi ma ci am duma ko mës a wax. Ñi ci gaañu damaa gis si ñoom loo xam tey sax moom moo tax ñemewu maa wax, damay noppi. Ñi nga xam dañ cee pet seeni loxo, ñi pet seeni tànk, ñi jàq seeni awra, ñii tey jaare fa am dépression, ñi jëlee ci ay feebar, ñooñu damay xool ci ñoom. Toog sant Yàlla ne man tey ñii gënuma leen gën boo xam ne man war nañoo mën a lii, war na leen a mën a dal, man du ma dal. Parce que fa ñu taxawoon di def, man fa laa taxawoon di def. Man mënoon nañu ma dóor bal tey ñu naan tey instant bi toll nii Saloum Saloum martyr la. Pourquoi pas? Defaluma Yàlla loo xam tey instant bi toll nii tey war na maa mën a bàyyi fii moom ñoom ñu yóbbu leen. Defaluma ko Yàlla. Awma fit ñoom bu ñu amul, awma njàmbarte ñoom bu ñu amul, awma patriotisme bu ñu amul. Lan moo tax Yàlla bàyyi ma fi joxaat ma chance pour ma dund? Lan moo tax yéen Yàlla joxaat leen chance pour ngeen dund, pour ñaanal ñooñu? C'est parce que am na seen mission boo xam ne yeggagul seen mission, da ngeen ko war a yeggali, mais ci anam yi ngeen koy yeggalee nii. Parce que li ngeen xeex ci waa APR moom mooy xaaj. Yéen waa APR fu ñu leen fekk ñu tase seen àndandoo ay xeex lay mujjee. APR fu ñu mës a tase muy lu mënti doon xeex lay mujjee. Ndax lu tax muy mujjee xeex? Parce que affaire de xaalis la ñuy xeex. Ñoom affaire de xaalis la ñuy wax à chaque fois. Affaire de xaalis la ñuy wax à chaque fois. Ay xale jigéen yi dem ba dox ba tas, amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gont, ñoo fay dem tase fa, ñu leen di jox ay 100 000 francs, ay 200 000 francs. Bu ñu génnee ay yow temps lañ la jox, lu tax buñ la joxee naa séddoo ma, ci loolu la ñu nekkoon. Kon ñun dañoo war a dem ci ñoom, ñoom la ñu nekkoon. Ay nit xam ne ñun dafa am leen loo xam ne mission bu ñu war a continuer la. Ñi nga xam ne ay opposants la, ñun gënuñu leen, ñu nag ñoom ñoo yem ci Sénégal. Bu ñu nangu démb lañ taxawoon ñëpp naw ñu ci, ñu koy yàq tey ci ay affaire de koppar. Xaalis amul sens. Bien vrai que ne mun naa ne mun naa rafetal dund, mais mën naa yàqu dund. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, nañuy xool ñun naka la ñuy def ba suñuy kaddu bu génnee nit ñi duñ ñu xeeb. Mais yéen fu ngeen waxee nit ñi xeeb leen, fu ngeen mënti waxee nit ñi dañ leen di xeeb. Évitez cela, bàyyi leen loolu ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen loolu. Suba du añ du reer, mais lu mët a sédd la. Patriotes yi am na jikko boo xam ne bàyyi leen ko.
Maay jiite, maay nangam, bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Nit du bëgg ay affaire man fu ñu ma fekk kenn du ma jiite, maay jiite ñëpp, loolu amul fenn. Bàyyi leen fu xaalis génn ngeen jàpp ne xa carrément da ngeen cee war a am par la force, bàyyi leen loolu. Bàyyi leen fuñ na affaire de séddoo ngeen ne non, man dama cee war a am par force, bàyyi leen loolu. Nekk ci gouvernement bi tey instant bi seen parti nekk ci gouvernement bi taxul tey instant bi ni ngeen ne yéen seen lépp dafa war a nooy. Bëgg ay affaire de privilège jarul teg, jarul teg dil. Il faut être des patriotes. Ngeen xool ñi nga xam yéen leen tane, war leen a mën a dimbale, ngeen dimbale leen. Loolu moo war a nekk seen esprit yi, parce que loolu ngeen yàgg a def. Mu ngeen taxawee ci mbedd mi ba jël seen bakken tay la ko, c'est parce que am na lu ngeen doon yaakaar. Li ngeen doon yaakaar mooy fekk ñu ci gën a bari fekk ñu ngi ci problème mu xëccoo xaalis, xëccoo poste. Man dañ maa war a, man dañ maa war a, man dañ maa war a, man dañ maa, man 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 man, bàyyi leen man man man, dee leen wax gaa yi, dee leen wax gaa yi moo gën. Mais fu ñu leen fekk fëgg dënn rek, fëgg dënn rek, fëgg dënn rek, garaaw garaaw lu man bi ma duggee prison, dimbale leen ñu dugg prison. Ñi nekkoon ci biti ñoo ëppoon problème fuuf, parce que à chaque fois mën nañ leen a rey sànni leen fële, du mujj fenn. Nervi yi fu ne lañ doon génn di traquer booy, di leen wër, ku ci nekk sa kanam buñ ko xamee tey nga dee, buñ xamee koñ ba nga dëkk. Barki alxuraan guddi lañ lay embuscade, buñ la fa fekkee, barki alxuraan balaa ngaa dem violon ba, bala ñuy yóbbu la violon ba, demoon camp pénal moo gënoon a yomb sax ñu la yóbbu ci violon ba, wala ñu la yóbbu seen commissariat yi. Buñ la fa yóbbee dóor yi métti lañ lay dóor, amaana tey mën ngaa sax dem ak blessure. Man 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 patriote yi bëgg nañu man fëgg dënd, jàmbaar laa, man nii man naa. Bàyyi leen loolu. Ousmane Sonko gën leen koo doon jàmbaar, moom mi nga xam ne perte na ci lu ne. Bu ngeen tëddee kaso, tëdd na kaso. Bu ngeen amee lu leen métti, am na lu ko métti. Buñ leen sànnee gaz lacrymogène, sànni nañ ko gaz lacrymogène, empoisonné nañ ko, yéen kenn empoisonné wu leen, te déggu leen ko benn yoon muy pleurnicher. Pourquoi ngeen di pleurnicher? Lan la lu fi ñor bañ koy màcc? Même pas un an. Yow Diop tey nga génn fii nii di wax ay waxu naxa sax xandang yoo xam ne amul bopp amul genn. Bii nag dina xaw a jàll, mais barke alxuraan bu ñaaree dina gën a doy waar, parce que yéen moomu leen ñu. Boo yi ci génn ci télé bi naan dañuy dem di def ay émission, ñu leen di woo, di leen tànn ay pièces, di leen poser ay questions, ñuy wax ay waxu dof yoo xam ne ku leen waxaat ñu ñëwaat leen jaaral leen ci li ngeen jaar, ñu ne xamuñ ci dara, dañoo demoon rek, dañoo invité ñu dem di wax. Moytu leen caméra, moytu leen micro, moytu leen journaliste yi. Journaliste yi dañ leen di yóbbu seen plateau yi ba pare wax leen leen fa toj toj boo xam ne ñi dem lañuy génn ci yéen. Moytu leen TikTok bii ngeen di jàkkaarloo comme ni ma jàkkaarloo nii di wax. Gars yi bu ñuy tappati di leen may ay kër, ngeen gis cadeau yi di naaw, da ngeen di jommi, da ngeen di foog ne que carrément adduna fii la yem. Génn leen ci loolu. Écran dafa doy waar. Boo ko téemee toog sa biir nekk di wax li ngay wax, wala nga toog sa bërëbu liggéeykaay di wax li ngay wax, doo xam li ngay wax. Da ngay dem ba toog na naan hii man ndeke wax naa toj toj. Il faut remuer sept fois la langue avant de parler. Bu ñu leen tàllee micro, poser leen question, xool leen question yi ngeen di répondre. Bu ñu leen taalee caméra wala ngeen taal seeni live, xam leen li ngeen di wax. Nit du ëppal. Bu cadeau yi takkarnaasee rek seen xol yi commencé sedd rek ngeen commencé yebbeeku. Bu ñu leen commencé may ay cadeau rek ngeen yaakaar ne tey instant bi toll maa ngi toj adduna bi ngeen di wax. La ñuy wax dañ naan ni cuq leen rek ñu commencé. Man patriote laa, bi ma dee xeex, xeex bi dama cee nangam, xeex bi dama ko dama cee yii. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci def ay millions yu millions, ñu ngi toog fañ toog ne patt ak moom. Am na ñoo xam ne bi gars yi duggee prison tey instant bi toll joxe nañ fi ay millions yu millions yoo xam ne chaque jour que jëfee ñu ngi leen di toggal ay togg ñuy lekk. Tey booy boobu noonu doon xas Fatima Meng naan ko ko woo du ko jot, mais Fatima Meng bi nga nekkee prison yéen xam ngeen ci biti lan la doon daj. Dama ko doon gis bi ngeen génnee prison, moo doon yëkkati xaalis di leen di jox ngeen di paas, mu leen di recensé. Ku leen defal loolu xam leen ne bàyyi na leen xel. Tey kooku ngeen wëlbati ko di jéem a dal ci kawam naan ay ko ko woo du ko jot. Bàyyi leen li ngeen mel, dund leen lu nit ñi dund la. Bi muy tàkk ci biir la leen fekk, fekku leen ci biti de, barki alxuraan fekku leen ci biti de.
Buy force occulte di dox, ay commando di dox, ay rebelle di dox, fekku leen ci biti, yéen a ngi woon ci biir, ñun ñoo nekkoon ci biti de. Te bi cocktail molotov yi di tàkk boobu gënoon a métti, combat bi fa la gënoon a métti. Te yéen a ngi woon ci biir, xamu leen la moo nekkoon ci biti. Yéen a ngi doon lekk ba suur, yéen a ngi doon naan ba mandi, ñu ngi leen doon faj, di leen di defal ay lu ne ñu leen koy defal seeni famille ñu fa yónnee xaalis. Génne leen ci loolu ngeen nekk. Génne leen ci loolu ngeen nekk, ci li ngeen nekk noonu ci ay caaxaan la. Gars yi def nañ lu ne bi ngeen nekk ci biir prison yi, yéen ñi di kaas nii, waxuma ñu kaasul de. Mel na léegi la wax neex. Léegi la wax neex. Léegi la génne di fëgg dañ naan ay xaalis nangam ak sàngam, léegi la yomb. Léegi la wax neex génn di wax naan man nii, man nii, man nii. Mais démb bu ñàkkatang bi di tàng jër, barki Seydina Muhammad, ñu doon wax dañ leen doon compter. Ñu ci gën a bari dañoo lemoon seen geen ba mu ron ñu toog ci. Ñi doon wax xam nañ leen. Combat bu am ña doon wàcc xam nañ leen, ña doon def ay vidéo xam nañ leen, ña doon wàcc terrain bi xam nañ leen. Ñun ñu ngoon ci digg ñànkatang bi. Bien vrai que ni ña nga xam ñoo nekkoon ci comme booy ni ñuy wàccee ci terrain bi la ñuy wàccee ci terrain bi. Mais Yàlla daf leen nattu ba ñu nekk Europe, seeni famille tënk leen fa, nit ñi woo leen bu leen ñëw. Ñun am na ñoo xam ne suñuy nit lañ, dañ leen woo naan booy bu leen teg seen tànk Sénégal. Ñun ñoo leen doon woo naan leen fils bu leen teg seen tànk Sénégal, bàyyi leen ñu ñun ñu gérer li ñuy gérer, yéen gérer leen ci kaw ñu gérer ci suuf. Europe bi foofu bu fa Macky Sall ñëwee def leen ko ndey lu leen neex, sotti leen ndeyam poudre, def leen ko lu ne. Mais fii Sénégal fii bàyyi leen ñu wàcc ci terrain bi, ñun bu ñuy rey ñu rey ñu. Mais day baax par la force, ñu leen di jox force, ñoom ñu nekk ci kaw ñu naan leen nekk leen foofu. Ñoom tamit fu Macky Sall dugg ci Europe bi ñu fekk ko fa. Ñooñu dañ leen a mën a fay. Ñu nekk bitim réew noonu ñun dañ leen a mën a fay. Fu Macky Sall génnee ci biti ñun Macky Sall ñemoñ ko woon a song Sénégal, mais ñoom fu Macky Sall génne ci Europe bi ñu song ko. Macky Sall dictateur. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkente, ngeen jéem a dëggal, jubal, leeral, c'est mieux. Ngeen bàyyi problème mu xaalis ak waxu xaalis. Te Mollah Morgun nga génn ci li nga nekk, sa caaxaan yi nga nekk nii génn ci. Moomoo nit ñi, ëppoo nit ñi xam-xam, ëppoo nit ñi ay information, gënoo xam nit ñi Sénégal, defoo fu lu nit deful. Kon bàyyi sa vanté wu bi ngay vanté wu. Góor Yàlla nga, ay góor Yàlla lañ, ay defkat nga ñoo la dàq def, waxkat nga ñoo la dàq wax. Am nga ay follower, ñun ëppoo ñuy follower. Contenu boo génnee ñu génn contenu bu ko raw. Kon bàyyi sa caaxaan yi nga nekk, Diop Taïf ci li nga nekk génn ci. Diop Taïf demal nga joobi, boo amee liggéey booy liggéey demal nga liggéey ba li la ciy fekk fekk la ci, bu la ci xewal di fekk na la ci fekk. Mais jël détenu bu ko def statut spécial amul fenn. Indemnisation ci ay détenu Sénégal mosuñ ko fee dégg. Amul benn détenu bu ñu tooñ génne la ci prison pare indemniser la, amul, musta am fii Sénégal. Bu commencé am ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la commencé, te fii lañ ko commencé waxee. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi, nekk leen ci li ngeen nekk, ngeen liggéey seen liggéey, xool ndax ngeen def pour pousse gouvernement bi pour mu nekk ci loo xam tey sam ci ñëpp danañ ci gis seen bopp, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu la. Te bàyyi leen di détourner attention wu nit ñi, di jéem a dëgg-dëggulu, di jéem a samp seen bopp, di jéem a ñeme ay jam-jam, ne génn leen ci loolu. Bu 5 millions génnee wala 5 milliards génnee, xalaat leen ñi ci ñàkk seen bakkan ba pare, xalaat leen ñi ci ñàkk seen bakkan, seeni famille, ay responsable de famille yoo xam te sax ñoom ñoo yoroon seeni famille. Wala ngeen xalaat ci ñi nga xam ne ay responsable de famille lañ woon te tey esam seen tànk dagg na ci, wala seeni awra yàqu na ci, wala tey esam ne blessé nañ leen benn blessé grave boo xam ne war nañ leen yóbbu urgence pour ñu dem faju ji. Am na ñoo xam ne Sénégal fii dañ leen opéré opération gat jotu leen, dara jotu leen, dara jotu leen. Bu leen dara jotul, tëj leen seen gémmiñ yi ngeen dem ngeen joobi. Ñi dara jot ñoom ñoo war na génn di wax, te ñoom kenn déggu leen ñu wax. Amul kenn ko feebar ku ñuy dégg muy wax. Menn Alsaan laa fi dégg moom muy moo fi feebar di génn di wax, mais ñi ko gën a feebar foofu gisoo leen leen ñu génn wax de, parce que dañoo am dignité bu nekk ci ñoom, bëgguñ ku leen yeb. Ñi nga xam ne seeni famille dañoo perte seeni doom, te nga xam ne que carrément ñoom nekk nañ ñoo xamante ne sant ñoom ñoo nekkoon seen soutien de famille, nañ xool naka lañ leen def ba dimbale leen bu xaalis génnee. Ñi nga xam ne urgemment dañ leen war a évacuer ñu dem Europe, wax leen ci ñooñu. Mais yéen ñi nga xam ne dara jotu leen, dara jotu leen.
Ay Jóob Tayif ak ay keneen ak keneen laa ci am. Génn leen, ngeen dem ngeen liggéey. Bu ngeen liggéey jee, affaire yi bu demee ba ñee faju, macha Allah, xaalis bi des, lu ngeen ci war a am ngeen am ko ci. Parce que ñun yéene na ñëpp jàmm, mais am na lu njëkk loolu. Bàyyi leen seen bëgg wax bi di wax, caméra yi tàkk, ngeen commencé tàkk di wax. Wala tey instant toll ngeen gis na tey instant toll nit ñi ñu ngi leen di seetaan, am ngeen benn 100 followers, ñu ngi leen di seetaan, ngeen yaakaar yéen a moom Sénégal. Toju leen fenn, toju leen fenn, amu leen xam-xam bu nit ñi amul, tollu leen fu nit ñi tolluwul. Ku ngeen fi bu ngeen fi tuddee fu ñu leen tudd tudduñu te amul lépp lu ñu nit gën a bëgg ñu bàyyee ko ko. Ñun noonu la ñuy doxee, ay Baay Faal lañ, ay taalibe Cheikh lañu, te noonu la ci amee ay taalibe Cheikh Amadou Bamba yoo xam noonu la ñu mel. Lu leen nit gën a bëgg ñu bàyyee la ko nga dem ak moom. Alalu àdduna boo ko bëggee dama la koy bàyyee nga dem. Alalu àdduna ku la ko gën a bëgg nga nekk patriote, mu gën la bëgg avancé, nee ko frère demal, il se peut que Yàlla yow la ko jagleel, demal nga buux ko mu dem, nga appuyer ko. Appuyer bi nga koy appuyer noonu, Yàlla dana la jox loo xam ne mooy ëpp li moom li mu yaakaaroon. Patriote noonu la war a demee. Lu la sa morom patriote gën a bëgg nga taxaw dimbale ko ci loolu mu réussir. Man esprit boobu laay demee. Xuloo maag patriote, xeexu maag patriote, lijjantiw ma nit ndax nii na, lijjantiw ma kële, xooluma kële ndax jiitu naam, taat bi rëy naam rëyul. Ku ma jiite dama lay xam ne yaa ma jiite, Yàlla moo ko dogal. Du ëpp ma xam-xam, du jàpp ma, dàqu ma jàng, du dara, parce que mënoo génne ci àdduna lu ma amul. Man loolu laa gëm, samay morom loolu la ñu gëm. Mais bàyyi leen coowal xaalis. Ah non mort guys, ah non blessé. Ñi gaañu ci combat bi nañ leen xool, ñi ñàkk seeni doom nañ leen xool, moo gën coowal xaalis. Bàyyi leen coowal xaalis guys. C'est quoi le problème? Fu ñu leen déggee ngeen di wax da ngeen di fëgg seen dënd. Lan moo tax fëgg dënd? Am na ñu leen ëpp xam-xam, ëppale leen xaalis, dàq leen, ëpp leen daraja, te instant muy toll nii ñoom am na lu ñu soxla loo xam ne yéen a ngi ko yor te mënuñ cee jot. Encore une fois dama leen koy waxaat, yéen bu xaalis génnee xalaat leen ñi am feebar yu métti yi, nañ leen évacuer ñu faju ji ba pare. Bu ñu paree ñu faju ji, ñi nga xam ñoo blessé ñu boolewaat leen ci faju, ñu dem faju ji, ñoom ñëpp nekk ci jàmm delluwaat ci ñun. Loolu rek mbégte la, loolu rek alalu àddina la. Man loolu laa gëm. Ñu yéem a xool suñu projet yi nekk suñu bopp ni ñuy génne pour exploiter ko. Loolu la ñu war a def. Borom xam-xam noonu la war a def. Xeex bi tolloon nañ ci, taxaw nañ wàcc terrain bi xeex, mais bu xeex bi jeexee ba lépp ne tekk, aha nag stratégie yi commencé génn. Man naka laay def ba génn ci? Yaa ngi ko doon préparé ba ngay xeex, nga doon préparé man bu xeex bi jeexee man fii laa war a teg sama bët. Mais pas xeex bi jeex na, non damaa war a cëru. Ousmane Sonko ba mu leen di wax ne woowuñu kenn pour mu ñëw tey instant nga am ci mbuuraake wala nga am ci leneen ak leneen, déedéet, dalaa woo juste pour nga ñëw pour ñu xeex pour le Sénégal. Influencé wu leen kenn, mun leen influencé kenn, man mënuma influencé kenn. Seen moo boobu ngeen dugg seen bopp yi ba yekk ci benn extrême limite boo xam da ngeen a jàpp ne yéen ay star ngeen. Du ngeen ay star, du ngeen dara. Fii Yàlla moo fi star bu mag bi. Ku ko xam comp ci staram, ku ko gëm am ci staram. Man loolu laa gëm. Ousmane Sonko c'est le seul, moom mooy ki nga xam te instant moom la ñuy xool, am ci moom yi am ci moom benn rusaange bi, am ci moom benn kersa bi. Mais amul keneen kuy taxaw fii nii ngay yaakaar ñu am ci yow kersa, déedéet. Fii ku taxawal Sénégal kooku ci yow la ñuy am kersa, barki alxuraan. Mais boo taxawalee Sénégal pare wëlbatiku def sa yëfu dof, duñ am ci yow kersa, duñ am ci yow kersa. Amal àdduna ak li ci biiram, xolal. Patriotisme nekkul bëgg xaalis, bëggul nekkul bëgg a yegg ci kaw. Fi nga yegg ci kaw Yàlla moo la fa yóbbu ak say jëf moo la fa yóbbu. Mais pas tey instant ni man damaa war a taxaw rek fëgg dënn rek nekk ci li ma neex rek naan non man patriote laa, man nangam, man nangam, man nii, man nee, jël say quelques boy taf leen sa ginnaaw pour ñu ñëw pousse la ne la boo yaa fi nekk nangam sangam. Am arrêté leen seen yëfu faux type yooyu, arrêté leen seen yëfu faux type yooyu, ngeen jàll ci leneen. Bu ngeen bëggee ñu ànd ak yéen ci jàmm, dañuy ànd ak yéen ci jàmm. Bu jaamaarloo ak yenn patriotes yi taxaw, dañuy jaamaarloo ak yéen. Bu ngeen defee lu ngeen war a def, dañuy taxaw ne leen li ngeen def tegu leen ko fenn te ragaluñ ci, delluwuñ ci ginnaaw, amuñ ci lenn luñ ciy taxawaalu de. Lu leer laa leen tegal. Amuñu kersa wu nit, amuñu seen complexe, amuñu seen kersa. Pour vous dire vrai, Amuñ seen yéen kese tëdd. Yow Diop Taïf, tëddoo kese prison, te ba ngay tëdd prison yaa dugal sa bopp ba dugg biir prison. Am na ñoo xam ci combat bi lañ nekk ba dugg prison. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ moo leen dugal prison. Am na ñoo xam ne seen reewande moo leen dugal prison. Am na ñoo xam seen jàmbarte moo leen dugal prison. Am na ñoo xam ne seen bëgg Sénégal moo leen dugal prison. Am na ñoo xam tey instant bi toll nii tey bañ gi ñu doon bañ moo leen dugal prison. Kon xoolal, bu ngeen ci nekkee benn, yaru leen, ngeen nekk ay nit. Man loolu laa leen di conseiller. Ah, bu ma ci pare par nag, képp ku ma tax nag après wax ma li ngay wax, je m'en fous.